Loolu wax bu yàqu la. D'accord, ñoom opposant lañ. Opposant day wax loo xamante ni day fexe daaneel ki nekk ci pouvoir bi pour moom mu mën a dellu si waat. Leneen amu ci. Ah.
D'accord.
Commentaire yi dañ koy def nii di gën a yaatal, mais li ma la wax du dañ. Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane, Ousmane moo installé Diomaye. Diomaye lamu lam bor ba mu fayoon Ousmane démb aram, pour mu gën a leer. Bor bi mu ko fayoon démb moo dellu si waat. Nee ma ban bor la?
Ban bor la?
Diomaye bi ñuy tànn kuy jiite Pastef, Diomaye moo joxoñ ne Ousmane Sonko doy na ma ci, bu jiitee procès bi dana egg fi ñu ko bëgg 2019 wala 2024. Diomaye la. Ñépp fekk ci Diomaye tàcc, ñu jël Ousmane teg ko ci boppu Pastef muy doxal. Egg si nañ 2019, gagné nañ élection, mais dañ ko wëlbati. Xam nañ lu ñu wax ñun. Ñu ñëw 2024, mbir ma gën a leer. Léegi 2024 nag tànc nañ Diomaye, ñoom ñii di wax sosal ko, astaghfirullah, Ousmane sosal ko ci bépp anam nag, ci côté bu nekk, yàq deram. Lu ñuy wax ñoom amatuñ lu ñuy wax. Nañu dellu siwaat ca démb, mooy ni li tere Ousmane nekk président ci ñoom la jóge. Kon tey bu ñu ne Ousmane bu mu xoj Jomaay, xojul Jomaay, def ci ak sotti ci la, dëpp ak dippi la, 6 ak 9 la ci ñi dégg français.
D'accord.
Waaye 6 du 9 de, ah. Saa Kajoor.
Boo ko wëlbatee mu doon moom.
Six de ci lim. Tollut ni neuf de. Waaye boo juutalee mu jox la lim bi.
Alhamdulilah.
Boo ci dëpp dippi ko mu jox la lim bi.
Li mu morom.
Ak xoj bi it, ndax gis nga ko, comprendre nga fi waa APR.
Waaw, waa APR man dama leen di comprendre, ndaxte dañu toll ci xataraayu. Te it mi ngi mel ni rek ñun ñu soxla ndékki, bëgg cere ak soow lool. Cere ji nekk, soow bi nekk. Góor ga nag bañ ne ko bi mu amee ñaari jabar ñu xuloo, kii ne ko bu soow mi laal sama cere ji, kee ne ko bu mu bëgg a jël cere ji léegi soow mu ne ko bu cere ji fekk si sama soow mi. Ah waa paa bi lekk ci bi ba noppi dem di tëb naan soow fekkil laax, laax fekkil soow. Ñun nag loolu fekk ñu ci. Ñun dañoo am cere ak soow jaxase. Mu neex. Tàqale leen nag, bis buñ ko tàqalee mën naa tàqaloo de, waaye da ngay sotti ndox ba soow mi Soow mi disparaître.
ba mu lóor.
Cere moom mën ngaa segg gisaat cere.
Oui.
Maanaam amaat cere. Est-ce que cere ji bu boobaa nag ndax dana saf la mu doon saf muy Ousmane?
Waaw.
Xam nga ñun dafa am lu ñu jaayoon muy loolu ñëw ci. Beneen bi mooy ñu am ministre, premier ministre bu ko mate. Parce que nag Sénégal yëpp problème bi ñu amoon ña ngi ko amoon te diggante Senghor ak Mamadou. La ñu def kenn ku ci nekk am na ci responsabilité. Seen amitié tax na tamit foofu parfois bu peuple bi taxawee del jël intérêt peuple bi, bul xool ay sama xarit wala sama laa wala sama laa, del jël li war a am. Parce que tamit même loo mere mere Senghor tamit Mamadou Dia dañ ko mere ci côté boobu. Parce que am na lu mu nangu loo xam ne su ko nangul woon ci njëlbeen bi du jur lale. Parce que lu bon moom boo xasee ba tàbbi ci rek dootoo mën a delluwaat ginnaaw. Léegi nag Yàlla suturaal nu ba fi ñu toll. Moment bi ñuy am lii dafa fekk Mali tàggoo ak France, Guinée Conakry, Burkina, Niger. Jaxasoom ak ñoom yombatut. Sénégal ñëw foo xam ne fi France misé woon dafa perte. Muy ci diggante Bénin, diggante Sénégal ak diggante Côte d'Ivoire.
D'accord.
Perte na bu Sénégal, perte na bu Mali, perte fépp. Léegi li ko dese bariwul. Kon léegi ñun tuuti la ñuy def rek am li ñu bëgg. Président Diomaye am xam enjeu yooyu. Premier ministre tamit xam ko laata, parce que loolu moo tax mu joxoñ ko. Te moom la Sénégalais yi wóolu, mais bi muy joxoñee kii lan la ko wax, moo ma gën a jub. Sénégalais yi wóolu loolu. Léegi ñuy doxal waa APR tey man soo leen laajee waxal looy wax, boo nee seer na ñu ne ko kan moo ko fa indi. Maanaam njëg yi seer na, kan moo ko fa indi. Même boo ne woon ministre bari na ñu ne la kan moo ko fi indi woon. Léegi yow lan ngay wax? Dafa am loo xam ne mën naa ko dégg ci opposition bële, mais mënuma ko dégg ci ñoom. Nga doon taxaw naan force restera à la loi. Du noonu ngeen koy waxee. Di ko wax fu ci nekk naan nekk sa ginnaaw clavier di kacci kacci. Tey ñu ñëw taxaw bu ñu la waxee du nga dul nekk en l'aise ci loolu. Loolu mooy nag nit saa yoo nekkee ci dëkk, nit bokk ci yow di def lu dul yoon, dalal ci kawam, jàkkaar loolu ak moom ba mu kii. Loolu nag ñun la war a servir de leçon, maanaam ñun ñu fi nekk wala ñi nga xam ne ñoo nekk allié tey ci président Diomaye wala président Sonko ak yooyu, ku ci nekk yar sa bopp ba doo nekk Mba Jaxate wala doo nekk, ndax ñiy wax ñii ñëpp koo ne ci waxal leen Bah Jaxate wax doo ko wax.
Déedéet.
Dama gërëm keroog sama doom baay bi mu invité imam Dramé. Gis nga am na kàddu yoo xam ne même bu ko nit dee wax, la koy dimbale mooy nga femm ko. Mu bëgg ko ak mu bañ ko bëgg. Parce que tamit man tey nga xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam rek ñoo fi am. Tey mënuma nangu Bah Diakhaté li mu doon wax, man ma ñëw dégg Azoura taxaw wax lu ni mel wala lu ko jege.
Nga koy cautionné.
Wala ay nit daan menacé, nga ñëw taxaw mel ni yow yaa yabal justice.
Mhm.
Naan buñ ko nangu la may mën a bu sa taxaw tey naan su ko justice nangamu te yow nga am lépp ñëw woote jub jubal jubanti. Looy yàkkamti ak lu mën a am bàyyil.
Jaru ko.
Ñii mënuñoo dégg lu ñu déggul woon ci jamono bi te bi nga koy dégg mënoo ci dara. Yoroo pouvoir bi, jaxase nañ la ak sëriñ si, jaxase na la ak ku nekk. Amul benn puissance internationale buy taxaw sax di dénoncer li ngay def. Mu metti ci yow, ñu bàyyi la yow ak say sénégalais ak ndawam képp. Boobu la gënoon a metti te ñu ngi ko doon muñ. Kon tey lu mën a am fii tey, bu yoon doxalut yoonam yoon, ñun amuñ pour di taxaw di leen joxar bi, parce que tamit le temps de justice noonu la ko waa APR doon waxee.
Mhm.
Tey ñi fi nekkoon a fi nekk, yaakaar naa Abdou Karim Diop boobu ma juumut, moom moo nekk procureur, moom moo ko war.
Waaw, mooy procureur ba léegi moo convoqué, moo jàpp.
Waruñu def luy am jox nit ki benn xalaat que ne lii ñun ñoo ci nekk di ko teg ci yoon, parce que liñ bëgg ñuy justifié wu naan non non Diomaye Sonko ko fal wala Diomaye yooyu buñ ci dugg, maanaam yooyu noonu nañ ko sori, parce que gis nga boo koy topp di ko répété da ngay dem bay dugg ci li nga xam ne boo koy wax rek li république laaj dëgg-dëgg, parce que nekkatuñ ci nguur, dañu nekk ci ak bokkeef, maanaam mooy l'état, maanaam li nga xam ne mooy bokkeef gi nit ñi kii moom lañ la jox, ci loolu la ñu nekk, nekkuñ ci nguur.
Mhm.
Ak lu mën a am tey ñun xam nañ ngor, xam nañu nit bu la jiyee teraanga. Tey président Diomaye bu toppoon ñii ci seeni wax, sénégalais yi moom la ñuy jàkkaarloo, parce que nag la yaa xànjoog ndete, ñoom ñaar diggante xànju la ñoom ndete, nañ moytu def kenn ci ñoom def yëfi
Mhm. Mhm.
Aram, xam nga xànju tey Aram yow laa koy
xànju.
Jërëjëf.
sëf ba mu diis tey.
Maanaam teen bi ba muy dee,
Non, dégg naa
Aha.
maanaam
wax bi.
Ah
Sonko daa root
Mhm.
Ma ne ko dégg
rootaaleel ñu.
Rootaale la.
naa histoire bi.
waaye saa bàyyi maa ngi Aram waaye mu wax ñu lan mooy xànjoog nate.
Teen bi gënoon na féete. Ah, loolu seetaan na ko nag oustaz.
Ma ne ko dégg naa
Aram daa
Teen bi gënoon na féetee.
Waaw,
rek mais seetaan na ko
Ñi root
mu root
ayca.
rootaale la.
rootaaleel la.
Aha.
Yooyu dañ koy bàyyi xel, mais ci république lañ nekk nag, dañuy def lépp luy won nit ñi parce que dañu teg bët.
Mhm.
Alhamdulilah.
Suñu juumee rek du baax.
D'accord.
Te gis nga communication suñ ko yàqee, communication confiance mu ngi mel ni seetu bi wala écran bi bu tojee mënutoo koo tojaat.
Mhm. Mhm.
Su gars yi communiquer nag ba sa communication ñu yàq ko ba mu yàqu, yow da nga fay nekk di justifier, nga lay nekk pour jeex. Te boo état boo xasee di nekk foo toog di justifier wu rek amatoo pouvoir.
Mhm. D'accord, jërëjëf Sawolof ayca.
Waaw Aram, ah waaw.
Paasan wala Aram ñu ñëw ci Aram ayca, ci yow la ñuy mujjee,
Waa sax ngi
Aram
mu ngi nelaw rek di yeewu.
waa sax ngi doon sikk mu moo tax nga war ko yee nag.
mu ngi.
Ma yee ko, loolu nga bëgg,
Woo yee ko.
Waaw waaw,
Waaw.
comme tu veux, yow loo bëgg Yàlla na jàmm ci plateau, sama xarit la.
nañ ko yee.
Ah ayca Paasan ñu daal di ñëw.
Waaye sa xarit la de te dañ maa war a dem. Oui, moom de.
Kon Ndeye Aram si eema nga toll. Jërëjëf. Ee nga ma nag. Xam nga lu li ma toog di déglu yëpp.
Ouais.
Loo jàngatee ci kàddu APR yi li ñu wax?
Non, maa ngi sa sax bu ma bàyyi.